Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jataay bi, noo ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xam ne itam mën naa am ñu dégg kàddu yi te fekk nekkuñ ci jataay bi, di rafetlu bu baax a baax jëf ji nga xam ne moom ci jëf yu rafet yi la bokk, muy jug sa mbokkum jullit tax laa jug ngir nemmeeku ko ak wan ko ne ko maa yow ñoo bokk nekk ci kaw yoon wi. Xam ngeen ne yoonu lislaam mooy yoon wu jub bi, moom la ñuy wooye as-siraatul mustaqim. Melo woowu nga xam ne moom la àndal, Yàlla ci boppam moo ko melal yoon wi, moo ne as-siraat, ne al-mustaqim. Léeg-léeg Yàlla waxe ko ci geneen anam ne diinan qayyima, diinan qiyama wala diinan qayyima, muy diine joo xam ne ju jub kocc la. Diine jooju mooy lislaam. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw di ci dox, seeni pas-pas ñu koy jële ci téere Yàlla bi ak di ko jële ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñoo ànd yoon wi. Nag ñi nekk ci kaw yoon wi bari na, mën nañoo bañ a bokk nag fuñ dëkk, ndax loolu du ci ab sart. Am na ñoo xam ne ña nga ba Pakistan, yaag ñoom yéen a bokk yoon wi, ndax say pas-pas, say gëm-gëm, fi nga koy tànqe, ñoom foofu la ñuy tànqe seeni ngëm-ngëm. Say jikko fa nga koy jële, muy ci Alxuraan ak sunna, ñoom itam foofu la ñuy jële seeni jikko. Loolu moo tax su ngeen bokkul nekk fi barab di gisante itam, ci wàllu yëg-yëg moom da ngay xam ne yéen a bokk wenn yoon wi, ay àndandoo ngeen. Moo tax ñun ñii ñu mën a doon ñu ànd ak saxaaba ya te fekk bokkuñu jamono, fekk ànd gi du ñu bokk di dox nii, ngay seen Cheikh Abdou ne ma nga nele, di seen Sëriñ Sey di wax ne ma nga nele, déedéet. Waaye da ngay seen ci sa xol ak ci sa yëg-yëg kii ne ñoom kat ci lii lañ nekkoon. Bu Yàlla naan Muhammadu rasulullahi walladina maahu, sallallahu alayhi wa sallam, walladina maahu, maahu ji tekkiwul ne fu yonte bi nekk rek ñu ànd fa ak moom, ndax yonte bu nekk ci kër gi du ñu ànd ak moom. Waaye ma'iya gi ma'iya la goo xam ne mooy dañoo bokk luñ nekk. Borom bi nee na wa man yuti illaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim. Ku topp Yàlla ak yonenteem, yaa ngi ànd ak ña Yàlla defal xéewal. Ñi Yàlla defal xéewal mooy ñi nekk ci as-siraat al mustaqim. Ihdina siraat al mustaqima siraat alladina an'amta alayhim. Ndax yoon wi mu yoonu Yàlla wii di as-siraat al mustaqim, xéewalug Yàlla moo ci dugal doomu aadama, moo ko ciy téye itam. Ndax yoon wi nit dog na ko ba yàgg mu wàcc. Moo tax Yàlla bëgg laa jàngal ne la yoon wii nga nekk du yaa ci bàyyi sa bopp. Moo tax mu lay ñaan, jàngal ñaan goo xam ne daa jaadu nga di ko wax waxtu nekk: Rabbana laa tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Yàlla, Yàlla boo jàngal suñ xol yi ginnaaw boo nu gindee baagal. Ku baax ka alayhi salaatu wasalaam bari woon na loolu naan: Allahumma sabbit qalbi ala diinik. Yàlla nga saxal saa xol bi ci sa diine ji. Loolu lu mat di ñaan la. Wa tazilla qadamun ba'da thubutiha. Ndëggu tarxiis na fekk sax mi ngi woon ci yoon wi. Kon borom bi nee na képp koo xam ne topp nga Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga xam ne yaa ngi ànd ak ña Yàlla defal xéewal. Daal ci cité am ñum ca dut baaraam ne mina nabiyin, ñi Yàlla solo.
Ak ñi nga xam ne ñu dëggu lañ, wa siddiqin, ak ña nga xam dee nañ ci yoonu Yàlla, wa shuhada, ak ñu baax ña mbaax gu landiga, wa saalihin, daan ne wa xasuna ulaika rafiqa. Dëgg-dëgg ñooña ko ànd ak ñoom am nga àndandoo yoo xam ne àndandoo du leen gën. Yoon wi nga nekk mu wóor la ne Abubakrin radiyallahu anhu ca la newoon, ca la Omar nekkoon, ca la Ousmane nekkoon, ca la Ali nekkoon. Lañ gëmoon nga gëm, lañ fasoon nga fas. Ah, loolu wax dëgg Yàlla doy na sëkk wéttal koo xam ne yaa ngi xam dara. Ñi nga bokkal di dundandoo, koo ci xam ne yaa ak moom yéen a bokk yoon woowu, xamal ne sa wóllëre la, sa àndandoo la, ak fu mën a nekk. Ku baax daf daan wax ne ñaar buñ leen bàyyee bu ñu bàyyante, ñaar buñ leen bàyyee bu ñu bàyyente. Bu amee ñaar ñoo xam ne nit ñi dañ leen a bàyyi, ñoom ñaar ñooñee buñ bàyyente. Bu amee ñaar ñoo xam ne ñi dañ leen a am fu ñu féete, fi ñu leen féetalee ba àggal, ñoom ñaar ñooñee ñoom nañu ànd ndax ñu mën a wetli konte. Jotaay yu mel nii gàtt na naam, waaye am na solo, ndax bu dul dara itam yéen a jëm am ci bégal ay bokki jullitam rek tiyaaba ju rëy la yoo xam ne suñu borom Yàlla mën na ko caa fay pay goo xam ne day gu yaatu lay doon. Jël aw ñam jox ko say bokki jullit, jël ak naan jox ko say bokki jullit, te def ko ak xol boo xam ne bu ubbeeku la, xol boo xam ne danga naan kii bu amoon lu gën a rëy lii def ko, bu amoon gëlee mën na koo rendi fii ak yeneen ak yeneen loo xam ne ci xol bi la koy defee. Loola lu ama am solo la, ndax ñàkkul moos na ñi jóge ci seeni kër ñëw, bàyyi nañ fa ay añ, bàyyi nañ fa ay naan, bàyyi nañ fa yeneen ak yeneen, waaye seen mbokk lañ yëg moo tax ñu ñëw ci barab bi. Lu mel ni boo ko kenn xeeb, rawatina ci suñu jamono ji ñu nekk, ndax sunu doom yi di ko gis buñ fi jógee dana am ne bàyyi waa ñu fi ñëwoon ñoom luñ fi doon wut, nga ne ko ñooñu day saay bokk lañ ci wàllu pas-pas, ñooñu day ñoom laa àndal ci yoonu Yàlla wii. Loolu daal ngay bàyyi ci ñoom ay bind, te bul jàpp ne lii ngay def ni ump na sa njaboot gi. Ku amul njaboot ku nekk rek, ña nga xam ne da ngaa bokk ak ñoom gëm-gëm, nañ fay ñëw lu bëree bëri, ndax ñooña dañuy jàng ci yow, dañuy xool di gis. Su doon ne tey ñi nga bokkal pas-pas duñ fa jaar, duñ fa xand, ah, say doom gisuñu leen, boo liggéey itam ñañu gis rek la ñu àndal. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yoon wi dafa laaj wéttal, daa laaj ànd, ànd bu dëgër. Xoolal borom bi subhaanahu wa taala nee na Isa ba mu yëgee ca ña nga xam ne ñoom la nekkaloon, ba mu yëgee ci ñoom ak kéefar, xam ne ñii weddi nañ ko weddi gu wér a wér. Lamma ahassa Isa minhumul kufra, lam njëkk a def mooy daa di wax ne man ansaari ila Allah. Léegi ñan ñooy saay farandoo ilallah? Wut ne man ansaari ilayya, ndax loolu su ko waxoon buñ koy tontu, ña koy tontu dañ koy tontoo nam waxe, waaye dane man ansaari ilallah. Ña nga xam ne ñoo gën a sell ci cofeel buñ am ci moom muy ay xawaariyuun. Xaalal xawaariyuuna, waxuñu ko nax nu ansaaru ko de, ndax daa waxewut noonu. Moo tax soo waxoon ne man ansaar yi rek ilayya, wala ma ne man ansaar rek taxaw, dañ ne ko nax nu ansaaru ko lañ koy wax. Waaye bam ne man ansaari ilallah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah amanna billah, nun ñi ñoo jekk fas yéene laa dar ànd ak yow, Yàlla doog ñor nu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla nee na ko Yàlla moo la dëgëral ci ndimbalam, waaye jaare waale ko ci ñi gëm Yàlla ànd ak yow. Huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin. Badar bu doon ne àndut ak saxaaba ye la fa xew du fa xew. Uhud bu àndut ak saxaaba ye la fa xew du fa xew. Dafa am ñu mu àndal ñoo xam ne pare nañ jox seen bopp suñu borom Yàlla subhanahu wa taala, pare nañ pour liggéeyal lislaam, pare nañ doonte seeni bakkan da cee des.
Ñooñu daanaka man nga ne gàcce gàcce ngalaama tey bu lislaam ak see fii ñoo ko fi indi. Léegi nag ñun ñi nga xam ne dañoo wax ne ñun mboorum ñooñu la ñuy topp, muy seen taarix ak seen siira, ndax nun pare nañ ngir jox sun jëmmi Yàlla yi, sun jëmmi sun borom? Ndax pare nañ pour sun waxtu yi ñu am nii ñu jox ko Yàlla, wala ci sun bopp lañ nekk? Kenn ku ne loolu yaa ci tontu. Ndax léeg-léeg nga nekk ci loo xam ne si da lay wóor ne am na leneen loo xam ne boo ca nekkoon tey loola mooy ëpp solo, ndax lislaam foofa mbirum lislaam fa nekk. Waaye da ngay gis ne xëy na lii maanaa moom ngay xaw a gënal tuuti. Yàlla nee na ci Alxuraan, su dee ne seen baay yi ak seen doom yi ak seen bokk yi ak seen soxna yi ak giir yi ngeen bokk ak alal yi nga xam ne yéen a ko fàggu ak yaxantu moo xam ne da ngeen a ragal ne su ngeen féetee ak Yàlla ko yonente, boo moytuwul maanaa nit ñi wan leen ginnaaw, taxshawna kasaadaha, wala sax ay dëkkuwaay yoo xam ne si da ngeen koo gërëm lool, seen xol sedd ca, ndax fa nga juddoo, fa nga yaroo, naka jekk foofu nga xam, te yaa ngay ragal ne boo moytuwul, boo jàppee ci lii, boo moytuwul nit ñi wan la ginnaaw ba du mooy la boo ñu génneel sax far. Léeg-léeg mën nañ laa bañ a génn ne la génnal, waaye dañ lay génne ci xol. Ak kër su ma ko lee woon nit ñëw daal di tëj robinet bi, ma daa dem ca compteur ba coupé ko ne cell, loolu mooy génnal. Kooku bu génnee mën na ne dañ maa génne, te borom kër gi nekkul ne ko bu ma wax ne ko génnal, woo ko loolu. Saxaaba yi amu ci kenn koo xam ne dañ laa wax ne la génnal sa kër, waaye dañoo jëflante ñoom anam goo xam ne xam nañ xajatuñ ci dëkk bi. Moo tax Yàlla day wax ne lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillah, wala uxriju min diyaarihim laa bëgg a wax. Lil fuqaraa uxriju la wax, war xaraju min diyaarihim ne uxriju min diyaarihim la wax. Te amu ci kenn koo xam ne nii da ko fekk naa ko génnal, déedéet. Kon masaakin yi nga xam ne tardawnaha, bu fekkee ne yii ma tudd yëpp moo leen gënal Yàlla ko yonenteem, gënal leen sonn ci yoonu Yàlla, kon néggandiku leen ba Yàlla ñëw. Yàlla nag bu dee fa tarabbasu moom, loolu ab tëkku la, xataa ya'tiya Allaahu bi amrihi, ba Yàlla indi mbiram, mbiram mu gën a xam lu mu doon. La nga doon dabu mën nga koo bañ am. Baraara koo xam ne si bañ a fés ci sunna ak bëgg bañ a wéet tax na mu am lu mu féetee loon, xam ne kon ne lii du dëgg, xam na ne lii ay caaxaan la, waaye lam cay dabu yow boo xoolee da nga xam du ko ci am, ndax xam nga ne mbir yépp ci loxol Yàlla la nekk. Wërsëg yeeg, dund yeeg, am-am yeeg, jàmm jeeg, péex meeg, lépp. Qul inna al amra kullahu lillah, lépp bal lillahi al amru jamian. Te ñaar doo nga am, mooy al amru ak al xalq. Alaa lahul xalqu wal amru. Bindaafoon yi, moo xam garab yi la, moo xam géej yi la, moo xam dex yi la, moo xam asamaan si la, moo xam suuf si, loolu xalq la. Amru nag mooy wërsëg yeeg fan yi nu muy toll ak yooyu mooy amru. Yooyu yëpp Yàlla neen maa ko moom. Moo tax baraana koo xam ne tey bañ a wéet, bëgg a wetliku, bañ ñu koy féetale barab ak di ko joxoñ ak di ko dul baaraam, yooyu tax na maanaa daal man daal bay ba mu far kii rek. Kooku mën naa nekk ci loolu ay ati at, waaye doo gis mukk fu mu jëmee kanam. Gis keneen koo xam ne si xam na ne maanaa ñii daa fekkante ñoom àddina dong. Su juddoo woon Amérique mbaa mu juddoo Espagne mbaa mu juddoo fu mu mën a doon ci àddina bi, mën na leen di bañ a xam sax. Dangaa ñëw ba doon mag rek xam ne ñii say dëkkandoo lañ, nga xam leen nii. Yàlla mi la baaxee wan la Alxuraan ak sunna, dalaa bëgg a dimbale, moo tax mu wan la ko. Léegi nag nattu bi fi mu nekk mooy ndax danaa ci téye ak saa fukki loxo wuuteeg ñi nga xam ne maa ngi dund ak ñoom, ñu may joxoñ baaraam ak di ma tuumaal. Est-ce que pression bu àttan naa ko? Soo góorgóorloo tuuti jéem koo àttan day, da ngay gis ne yaa ngi dox nag, yaa ngi dem, ndax Yàlla moo lay dimbale ci seen biir. Foo mën a nekk, soo ànd ak Yàlla, bu la Yàlla dimbalee, kenn du la mënal dara. Alxuraan moo jàngale li, waxuma ko. In yansurkumullahu fala gaaliba lakum. Xoola, gaaliba nakira fi siyaaqi nafi la, mooy amul kenn, kenn amul jenn doole ju leen mën a not. Waaye bu leen seetaanee, wa in yaxdulkum, gécceel la ko Olof di wax, bu ko la gàcceel, bu leen gécceelee, maanaam war leen a taxaw bàyyi leen, amul keneen ko leen mën a dimbale. Demal suut Saafaat, fekk fa ñu wax ne wa nasarnaahum fa kaanu humul gaalibin wa inna jundana la humul gaalibun fa inna xisballahi humul gaalibun. Mu ñu féete Yàlla waxtu nekk dañoo féete ak fa doole ja féete. Moo tax mi ngi mel ne tey jii ñi nga xam ne état bi fi nekk tey dañoo féete ak état bi.
Te gis nga seen dool yi ñu moo tax lu ne ñeme nañ ko wax ñoom, ndax dañoo xam ne fañ féete fal doole ji féete. Ki féete ak Yàlla itam daa war a xam ne fa mu féete fal doole ji féete. Innal quwwata lillahi jami'an. Mu ànd ak pas-pasam, ànd ak rafetal diggante doomi aadama yi. Nit ñi muy dundaloon nii, bu mu leen xeeb ci buntum ne na xam ne mi xéewalu Yàlla la am, mais Yàlla moo ko wan loo xam ne si wanu ko keneen. Su ko ko njëkkoon a wan ñooñe, ñoo koy njëkk a jug, ñoo koy njëkk a jug. Ndax leer gi ak leeru Yàlla la goo xam ne moo koy xool ko soo mu jox ko. Yahdillahu li nuurihi man yashaa'u walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Loolu mbiram la. Su ma ñëwee fii ci kër gi, ci misaal, kër gi am wifi, ma yor sa appareil bii, am na nu muy demee, danaa gis ne kër gi am na wifi, dinaa ko mën a xam. Waaye nag xam ne kër gi am na wifi rek tax na ma dugg ci? Déedéet, déedéet. Moom mi man na may xool ba yàgg mu xam ne maanaa daa ko rus a wax, waaye soxla naa wifi bi, mu ne cas sama appareil bi, delloo ma ko. Ma daa tàmbalee dugg fu sori, tàmbalee dugg ci addina bi, tàmbalee gis loo xam ne laataa ñu may jox code bi gisuma ko woon. Mel na dañoo jël addina bépp ne ko cas jox ma ko léegi. Fi ma toog laay toog, maa nga Amérique, maa ngi Espagne, maa ngi fu sore sori. Yàlla itam gis nga maanaam code boobu bu la ko joxee, da nga yëg ne am nga code bu yees peq. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaasi kama masaluhu fi zulumaat. Mooy code boobu rek, nuur la. Da koy jege envoyé ko kenn ci mbaaxam. Su ko ko envoyé, donte daa nekk ci mbooloo mu rëy rëy rëy, mu gisul lam gis, moom day xam ne ñii dañoo gisul rek. Te kotam boobu noonu mu ànd ak nit ñi, moom lay doxee ci biir, yamshi bihi fi nnaas. Fu mu mën a toog ci àddina, luñ mën a wax, lu mu dëng dëng, da koy xam. Donte ko ko wax borom dara ju rëy la, mbaa muy borom mbaxana mu rëy itam, tey day xam ne kii daa juum. Donte njàng mu soriwut lool, donte njàng mu soriwut, ndax xam nga code boobu bu ñu ko xasee jox nit, njàng mi day daal di ubbeeku, maanaam xel mi day ubbeeku, day ubbeeku lool lool sax lool, muy xam yoo xam ne day mel dañ ko ko xamal fekk ne. Xoolal ma jox la misaal ci loolu ci Alxuraan. Nit ñi nga xam ne dañoo mas di topp ci Firawna, di ko dunguru, nekk ay suqam. Fu Firawna joxoñ rek mu mel ne maanaam foofu lañu war a jëm ñoom. Firawna not leen ci ay wax: maa uriikum illaa maa araa. Dëkk bi daal, lu fi waay di gis maa la koy wan, saa xalaat dong ngeen doxe. Ba Muusaa génnee ci ndimbalul Yàlla, feeñ indi loo xam ne bokkut ak li waa dëkk bi xam. Firawna lu mu def? Dafa wooye ay gaay yoo xam ne ñoom ci xel danga naan ñooñu dañ buñ amoon xel rek xam ne Firawna mi yorul dara. Donte maa mi ngi naan maa lakum min ilahin ghayri, donte mi ngi naan ana rabbukumul aala, waaye lu tax maanaam bi ko Moussa xawee kii tuuti, mu xaw a tiit ci Moussa, lu tax mu dem jëli ñooñu noonu? Xanaa moom du Yàlla? Ñee itam bi ñu ñëw, ndax xalaat nañ ne kii ak li muy woote ni naan maa lakum min ilahin ghayri, wax dëgg Yàlla, gannaaw mi ngi nuy woo di ñu dimbali ko rek, du Yàlla? Waaye gisuñu ko, parce que Yàlla mooy wane. Gis nga ñooñu, Moussa mi nga xam daa am moom code bi dañ ko ko jox, te code bu rëy lañ ko jox sax, mooy nubuwa, parce que yi ñu yor noonu fu ci dañ mooy gën di tuuti, mais ñoom seen code yooyu mooy gën a kii, waaw, mooy gën a rëy, parce que ak nubuwa dafa rëy. Léegi Moussa bi mu ñëwee, xam gi mu xam ne ci dëgg la nekk, moo tax da leen wax ñaar ba ñett, ne leen: maw'idukum yawmu zina, jox naa leen rendez-vous boo xam ne mooy bis bi nga xamee ne mooy xew-xew bi gën a rëy ci dëkk bi. Loolu mooy yawmu zina, bis bi nga xam ne waa dëkk bépp dañu yëg ne tey ab xew-xew la, ñëppay génn. Beneen bi ci topp mooy waxtu wi jox naa leen ko, mooy wa ay yuhshara naasu duha, waxtu yoor-yoor, du nekk waxtu guddi ñu naan gaa yaa nga ca waaye xamuñu luñ nekke, mais waxtu yoor-yoor lay doon, nga xam ne ci digg bëccëg bi lay doon, nga xam ne ko xool gis. Beneen mooy makkaan bi ne nekk makaanan siwan wala suwaalo, jàng baax na, mooy du nekk aw xur, du nekk aw tund, fu tàlli lay doon, foo xam ne ña fa nekk dañuy gis. Kooku li tax mu wax loolu mooy dafa xam ne Yàlla àndal. Ba gaa yi ñëwee, Lam njëkk a def ak ñoom mooy seen xel la waxal: moytu leen, laa taftaru ala Allahi kadiba fa yusxitakum bi adab wa qad xaaba man iftara. Ñu daal di jaxasoo ñoom fa saasa, fatanaazaw amrahum baynahum, daal di xaw a nañ gisee, nañ gaaw gisee, wa asarru najwa, parce que affaire yi xaw naa kii tuuti. Ñu ne menacé ci xel, ñu ne kon nañ gisee. Ah, bañ gisee amuñu leen lu ñu mën a wax lu may tuumaal Muusa ak Firawna ci ne ay njabarkat lañ yoo xam ne dañoo ñëw ci dëkk pour génne waa dëkk bi nangam ak nangam. Waaye li itteel foofu dëggantaan ak seeguma ci mooy bi nga xamee ne suñu borom Yàlla dogal na ñoom ñoo njëkk a wane lañ wane ba tiitloo nit ña, wastarhabuhum wa jaa'u bi sihrin azim. Bu Muusaa sax xawoon naa tuuti am as njàqare soo xam ne mooy ni Yàlla bindee doomu aadama rek, fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusaa, borom laa taxaf innaka antal a'laa wa alqi maa fi yaminik. Bi mu sànnee yatam woowu, yat wi daa jël li nga xam ne moom lañ ñoom njëkkoon a sànni, mu wan yëpp talaqaf maa sana'u, nekkaatu yat Muusaa tee ko. Gis nga njabarkat yooyu ak li ñuy capable capable, fa saasa dañoo rot sujjóot ñoom ñëpp. Waaye li ma itteel ci biñ sujjóotee ba pare, dafa am lu ñu doon wax loo xam ne da nga naan kan moo leen ko jàngal. Laataa itam ñuy sujjóot, dafa am lu ñu doon wax, te loolu daa soppeeku ci seen langage bi dafa soppeeku. Ndax dañ bi izzati Firawna inna la nahnu al-ghalibun, noo ngi waat ci tedda nga Firawna, nun nooy not. Loolu lañ doon wax. Waaye gis nga biñ demee ba gindee ko, lu ñuy wax walladi fatarana, noo ngi waat ci ki ñu bind. Loolu la ñuy wax léegi. Lépp ci benn jataay bi. Ba pare ci jataay bi dañ fa wax loo xam ne si da nga naan kan moo leen ko jàngal. Dañ ne nun inna amanna bi rabbina li yaghfira lana xataayana wa ma akrahtana alayhi min as-sayri wallahu xayrun wa abqa. Daan ne innahu, gis nga ñoom seen loolu ñu wax noonu, mbooleem ku fi mas a ñëw di yonante, seen wax moo génn wax jooju mooy innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama laa yamutu fiha wala yaxya wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumu darajatul ula. Loolu mooy diine l'islam. Nee la kan moo leen ko sax mooy ci fitra bi, ndekete loolu mi ngi fa woon, mais dafa amoon lu ñëwoon gëlëmal leen ba gisuñu ko. Mu Yàlla bu lay gindi, da lay gindee noo xam ne si da ngay gis yu bëree bëri fa nit ñi tëralal di jëm, fa mbooloo ma jëm ak yéen ñi dajaloo di ko, yow da ngay gis dëgg-dëgg la cay dëgg, da nga koy xam, da koy xam bu baax a baax. Loolu nag nekkul ci loxol doomu aadama, ci loxol Yàlla nekk. Moo tax même bu la ko Yàlla joxee itam, yow li ci problème bi mooy ndax du ko jëlaat. Ndax loo xam ne bañ la koy jox yow yëgoo ko, da nga jekk yëg ne yaa ngi moom, te itam ki la ko jox mooy ki ko moom. Kon mooy dee ko ñaan mu bàyyi la ko fi, ndax xam nga ne lii ak leer la goo xam ne nuur ilaahi la, bu ko Yàlla jëlee rek nga ñàkk. Su ko defee nag ci biir leer googu, ña nga xam ne dañ caa nekk di ci dund, ñooña la ñuy xam ak nañuy waxee ak la ñuy fas ak nañuy doxee du bokk ak amut leer googa. Te suñu boroom daa maandu lool, leeram googu noonu ku ko sakku du la ko jox, ndax day lu gànjaru loo xam ne faaw nga def ay xaw a seq ay jéego ba Yàlla xam ne yow mi bëgg nga ko, mu soog la ko jox. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wa yahdi ilayhi man yunibu. Moo tax foo fekk gindee ko rek, léeg-léeg bu lay nett naan la man nag naka jekk moom dëgg dama mas a ñor, naka jekk man fi toll nii ay caaxaan wax dëgg Yàlla dama ca yu bëri sax am na jamono ba mu xamagul sax, wax dëgg dama ci daan def tekk rek. Si mooy kooku Yàlla xamoon na ne kii mi ngi dox pour gindee ko. Mais képp ku Yàlla xam ne yow mi doxoo pour jël leeram googu, doxoo pour gis dëggam googu, da lay bàyyi noonu rek ci ak maandoom, da lay bàyyi ci ak maandoom. Loolu moo tax kenn ku ci nekk daa war di góorgóorlu waxtu nekk di sabablu ci yokk alliwoom ci lislaam, di jàng. Gis nga diine Yàlla ji dañ ko tabax ci am njàng. Baat bi ci njëkk a ñëw mooy iqra, te kañ ko wax booba 40 at am na ko. Keroog la tàmbalee jàng ba ni mu génn àddina. Saxaaba yi itam woo leen ñu ñëw, mu woo leen ci mbir moo xam ne xamuñu ko, waaye da leen indi di leen jàngal. Xool ahadis yi, hadis yi saxaaba yi ko doon déglu, ñoom lañ ko doon wax an abi an nangam la ñuy wax ne yonent bi neen nangam salaatu, ñi ñëw di ko jël, di ko jàng, di ko jëfandikoo. Bu dee ay jikko la, bu dee ay pas-pas la, di ko jëfandikoo. Doomu aadama Daa war di nàndal boppam. Sa gis nga sa xol bi daa soxla alxuraan, daa soxla sunna. Xol boo gën a boo xam ne fi maan li muy jëfandikoo alxuraan bariwut, li muy jëfandikoo sunna bariwut, kooku mën naa dem ba yàgg mu wow, mën naa dem ba yàgg rek mu gëlëm sax far benn yoon. Waxtu wu nekk rek ak loo tabje tabje, bul xëy mukk te xamub xadis mbaa nga xamub aaya. Ndax programme nit ci àddina ñeent la, ci laay jeexale. Mooy na am xam-xam, ñaareel ba na jëfee lam xam, ñetteel ba mooy na ca woote, lu ko ca fekk mu muñ ko. Loolu mooy illa alladina amanu wa amilu salihaati wa tawaaso bil xaqi wa tawaaso bi sabri. Amanu, imaan balaa mën a wér day ànd ak xam-xam. Al amal mooy wa amilu salihaat, di ca woote mooy wa tawaaso bil xaqi, muñ lu la ca fekk mooy la wa tawaaso bi sabri. Luqmaan loolu la dénk doom ji, daa ne ko yaa bunayya laa tushrik billaahi. Lu may kon nag xam-xam am, ndax xam-xam bu amul nooy xamee shirk. Benn nga yaa bunayya aqimi salaata mooy wa amilu salihaat. Juróom, wa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar lu mu doon? Wa tawaasaw bil haqqi wasbir ala ma asaabu lu mu doon? Sabri. Salaamaaleykum wa rahmatulah.